Simlaay maa ngi doore.
Fass Pikine, derby Fass Pikine nan la juddoo?
Waaw, Fass Pikine ñoo fa sa far. Fass ak Pikine ñoo doon suñuy gaayen. Pape Diop ak Mbaye Guèye, bon, ay classe lañu. Ñun ñëpp ay classe lañu, parce que xam nga damay wax ne nit ak tofam ay morom ngeen rek. Nit ak tofam la sama baay Mor Dia daan wax ci Kër Massar, ñetti tofo ñetti màgget. Nga su ma la magee nga mag kii, su ma màggetee rek kee màgget. Dégg nga li wax? Ay Abdou Mbaye Alain moo fa nekkoon. Ki fa nekkoon ñu di ko wax mooy Pape Diop. Abdou Mbaye Alain nekk fa. Abdou Mbaye moom lañ ak moom lañ daan wax Alain, ak kuñ daan wax kii Abdou Ndiaye Kolos, mooy papay Sadio mi daan sëmb. Xamoon nga Sadio? Sadio Ndiaye papam ku mënoon rëyaan la. Waaw, ak Ida Fall, dégg nga, ak Samba Diagne ñoo bërindoo classe, bëri nañu sax maa ngi moom arène, daan naa ko fii ba Mar Diop. Samba Diagne ndaamalu ayoon ngi noonu moom it wexaat, maa ngi koy nuyu Samba, xam na Samba moom it, dégg nga, ak ku ñuy wax ma ndaw gaañu na, kooku moom it daan naa ko fi moom it. Moom itam ku mënoon a bëri la, mu ngi dëkkoon Pikine moom it. Mais booba, dégg nga, ñun maanaam ni Fass ni muy doxale ak Fass ñoo Pikine dañoo waroon, dañoo bennoo woon. Musul am dir bi, musul am. Ba Mbaye Guèye bi muy bëri ak Pape Diop te Demba Diop, te ñu man dañ njëkk a bëri ba Mar Diop match nul, ñu boole waat leen Demba Diop ñu match nul. Waaw, ñaari yoon kenn daanul. Boobu moom maa ngi toog, waaye ku la wax ne la nag léegi nag ci la commencé dër bi commencé am quoi. Après Pape Diop bëri ak kii Mor Nger, waaw, dañoo match nul keroog moom. Combat ba moom na mu demee ñëwee ma ko wax sax ci audio bi. Waaw, naa bàyyi noonu rek, parce que bëri ñu ay mag léegi lu weesu am na yoo xam ne da ngay fëlëf rek dem.
Mais nii li tamit dafa benn bari woon na ci seen temps de.
Waaw, bari woon na, parce que booba temps da ngay boole ñaari sanguinaire yoo xam ne yi dañuy xeex ba ñu àtte, mais nag du niil gu ñuy jëppi nit ki, niil goo xam ne da ngeen di tax di léetoo ba ñu dem ñibbi noonu. Ah déedéet, bariwu ci woon, daana am mais bariwul woon daal.
Mais comme li nga wax ne seen ay xarit ngeen woon, mais dem na ba benn instant Fass Pikine mooy Barça Real rek.
Waaw, Fass Pikine léegi la rek, léegi la nii, léegi làmb ji moo dem ba demee nii. Waaw, parce que kii booy Balla Beye bi mu fëlee dafa bëri ak Moustapha Gueye, daan Moustapha Gueye, ñu bëri waat Moustapha Gueye daan ko. Waaw, ko moom it booy boobu loolu tamit commencé woon na, rivalité bi commencé ñëw quoi. Booy Pikine yi commencé fël demit ñoo booy Fass yi ñuy daje daje yu metti quoi. Waaw, loolu tamit rivalité bi daal di commencé, mais ñi doon rivalu Fass dëgg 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 mooy séeréer si. Robert Mbaye Gueye, kooku moom moo doon Barça bi ngay wax nag, Barça Real bi ngay wax ba moo doon Robert Mbaye Gueye.
Bi ngay nekk Fass, nga nekkoon fa ak Tubaabu Joor, Mor Nguer, comme ni nga ko waxee, est-ce que clan doon na am ci seen diggante yéen mbëri, ay problème di jaayante affaire?
Loolu mos a jóg ci àndu mbër. Àndu mbër, àndu fumiste la, àndu rambaaj la. Àndu mbër, ku la ko waxul dëgg da àndu fumiste ak rambaaj rek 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 rek, parce que mbër yi dañuy ànd, yow da ngay am sa gaay ni bopp, maam sama gaay ni bopp, keneen am gaay ni boppam. Gaay yooyu ci biir nag ñoo leen di boole. Soo daanoo ñu ne diwa la daan, daan moo la ko ba ma daan, yow nga daanu ñu ne sama gaay la daan. Xañante bi loolu la. Tey àndu mbër boo ci gis naa la maa la wax lii, ndam li ku nekk sa bopp nga ko yéene. Ndam kenn ku nekk sa bopp rek nga ko yéene. Da ngay ànd ak nit ñu di la xeex ci biir, waaye man sama digganteeg sama borom laa wax. Soo ma see toog ci benn sëriñ ñaanal benn waa Fass lu ko dal, sama njaboot gi yàlla ma fekk seen njëriñ. Maa ngi koy giñ ci borom bi tubaarkalla, ñaan ko ci sama mbokk yàlla, yàlla tiim na, yàlla ma tiim te yo salaa salaam laa gëm, alxuraan laa gëm. Mais soo ma see toog ci benn sëriñ rek ne ko ñaanal ma lu dal benn waa Fass mii mu dal ko, ma def ko, njaboot gii ma yor tey ñu toog ñuy samay doom, yàlla bu ma fekk seen njëriñ. Fu ne féetale nañ ma fa nag, waaye nekkuma fa. Waaw, waaye féetale nañ ma waaye nekkuma fa, parce que dañ doon wax kuñ ci daan ñu ne am ki ñu daan suñu biir rek. Dem nañ ba mujj ku ñu daan sax ñu ne Birahima la daan. Mais da ngeen tëlee bëri rek. Gis nga mbër bu tëlee bëri dina tuumaal ku ne.
Moment bi nga fay nekk, moment bi, subhanallah, moment bi nga fay nekkandoo ak ñoom ba ni Tapha Gueye di génne, kan nga gis ni moo ci dàq bëre?
Waaw, Mbiita moo doon bërikat bi, moo doon daanaan bërikat bi, moo doon Mbiita Njaay. Mbiita Njaay moom dëgg dëgg génie la woon ci bëri moom. Man nga ko yenu ba teg sa bopp daw fi doo ko daan.
Mbaye Gueye dafa amoon bayre ba pare am mënin, mais bayre bi Mbaye Gueye amoon, benn mbër mus ko am ba fii ñu koy waxee nii. Mbër gi da koo topp. Maanaam Mbaye Gueye ne naa ko yow soo fonkee làmb, dama ne ba si sëti sëtaatam dafa war a dañoo war a kii ci dañoo war a dund ci kiyam, ci barkeem. Mbaye Gueye mën ngaa ànd ak moom, du la jàngal sax bëre, du la jàngal dara sax, waaye ngay jëriñ ci wàllam parce que dafa boroon nit ñu baax ñu ko bëgg.
Ci bayre bi nga ne ba léegi ni gisoo ku mel ni moom.
Waaw, succès ak bayre du benn. Dafa am ñoom, waaw, am na ñoom dañoo am succès yuuxu yuuxu, mais Mbaye Gueye dafa bari woon nit ñu baax ñu ko bëgg. Nit ñu baax ñu ko bëgg, amoon teraanga ba pare bëggal ko sa bopp di ko defal.
Tafa Gueye ci côté bëre.
Waaw, Tafa Gueye moom dama daan wax ne ku mu ñemee moo la man, ku mu ragal yaa ko man. Ku mu ñemee moo la man, parce que dafa amoon ci bëre loo xam ne lii fu mu toll xam na ci bëre bi lu ko war. Waaw, dafa mënoon na bëre parce que xam na foo maanaam bëre fu li ma la wax rek, ku mu ñemee moo la man, moo la man, ku mu ragal yaa ko man. Waaye dama leen ne bu fekkee ne léegi bëre rek action fu mu toll xam na li mu war a def. Waaye mbiite ndaanaanu bëre kat la woon. Moo tax toujours dama lay wax ne la gis nga bëre tey ba tey, kii day mën lii, kii mën lii, kii te lii, kii te ñun ñett ñëpp tey Fass ñu nekkoon, ñun ñett yëpp ak Tubaabu Joor ak Mor Ngeen, mais ñun ñëpp kenn ku ne bokkul la sa morom di bëre. Waaw, mais nag ci biir loolu nag am na ñoo xam ne ñoo gën a muus, am na ñoo xam ne yomb nañoo nax, am na ñoo xam ne nit mënuñu ko yomb ñoo nax. Moo am ci làmb ji ba tey. Am na ci mbër yoo xam ne yi nax leen yomb na, piège leen yomb na, mais am na ñoo xam ne kenn mu leen nax parce que loolu natt xam nañ ko. Mor nga dañ daan léewtoo di contact ni di contact boobu yàgg, su bëggee dara ma ne ko xoolal yow dama lii ngay xaar ma def lii, nga def lii, nga def lii rek, mu dar gémmiñ gi. Lii la lii la yu la ko ma ne ko ngeer man yow tam jëli naa la bu yàgg ne lii ngay piège pour ma def lii nga pour nga am lii. Loolu nag xam nga yooyu tamit yenn yi nag moom may yàlla doon ci doomu aadama bi rek quoi.
Am na solo. Ba léegi dañuy des ci Fass rek. Fass mën nañ ni 5 ans wala 7 ans ba 10 ans moo ngi nii Fass doxul. Lan moo waral loolu pour yow?
Waaw, xam nga Fass booy ba ma fa nekkee mën naa ci wax, su ma fa jógee damay moytu. Xam nga damay moytu parce que ña fay tontu léegi du ñuy mbër. Ay staff a nekk ci biir, nga wax ci journal bi wala nga wax ci kii ñu tontu la, xas la, nanga na wax la lu ñaaw. Abbas Ndoye sama boy la, boy bu yaru bu baax la, xam naa ko, séq nañ jàmm, mosuma dem kër, mosu dem sama kër. Mais wax naa ci fii ci gën woo de li ma wax te li ma wax kat dama ko xasuma ko, dama ko ñaax. Dama ne Gris de comme mooy roi des mooy tigre bi te ñi topp ci ginnaaw yëpp a ngi daan, na fexe ba góorgóorlu bañ di daan, lu ko mooy gars yi dañ koy weddi. Loolu dëgg, loolu dëgg, loolu dama ko ñaax wala dama ko xas? Xasuma ko, dëgg laa ko def, waaw. Mais te gis nga loolu te wax nañ ma ca lu nekk, tontu na ma ca lu nekk, pourtant man xasuma ko, dama ko ñaax rek. Parce que Birahim Ndiaye bu Faas, Mbiite Ndiaye bu Faas, Mor Ngeen Faas, kenn mënu ko dindi. Yaa ngi dégg Abbas wax naa ci bii moom it tontu na ma ci kii frère Mbaye Gueye ki topp ci moom, ki Malick a topp ci moom, Malick kooku laa maaseel, benn weer la ñu magante, benn weer la ma magee. Ki topp ci Mbaye Gueye benn weer, novembre la judd, ma judd décembre, ñoo bokk benn at bu ñu judd ma ak moom. Yaa ngi dégg la ko xam nañu morom lañu. Yaa ngi dégg fii la taxaw sama buntu kër fii romb fii moom wax lii ci làmmiñam, ma génne sama carte d'identité woon ko. Parce que gis nga àddina tekkiwul, waaye da ngay wax na nga waxee nañ ko gisee noonu te wax la lu ci nekk. Waaye dama la bëgg xamal ne Fass ci boppam la amoon ca Mbaye Gueye ñëw ba ci Moustapha Gueye amatu fa. Parce que ñooñu Mbaye Gueye moom yàlla da ko am, da naa la may yàlla am ci làmb, mbay yàlla am ci làmb. Yaa ngi dégg li ma la wax, parce que carrière am yéen fekkewu leen ko. Waaye gis nga léegi ba ndëgëni nii damay day dox, dégg nga ñu daje, sama maam yow la wala sama papa yow la daan supporté, wala ma daan supporté yow sama nijaay wala sama papa yow la daan supporté, nangam nangam. Bayre boobu yàlla may na ko ba ndëgëni.
Kon yow jàpp nga ne ku mel ni Mbaye Gueye ak Moustapha Gueye amatul Fass ci côté bëri beeg côté popularité?
Ku fa la kenn ku fa yem ci Moustapha Gueye bëri fii gisuma ko ci xale yi fay bëri. Brice lii laa fa gisoon, laa xam ne bu amoon jàpp ñaar gis naa ñaar ñoo xam ne ñi ñooñu fa Forza moom bu yàlla defoon mu de am, bu ko yàlla musuloon ci ndog, dama ne kenn du tudd mbër te tuddoo ko. Forza ci xeex bi, ci bëre ji, ci lépp. Forza ndaanaan a ngoog ci ko xam bëre laa wax de, ndaa fit wi ak jom jeeg bëre bi daa kàcc foo ko fekk takk wees na ko. Brice Lee ndaanaanu bëre kat a nga noonu. Ñooñu ñooy bërekat yi, ñooñu ñoo mën a bëre ba nga xam ne bi yow mi mën a bëre boo xam ne ndaanaanu bërekat yaa ngi nii. Waaw, ñooñu daal mënoon nañu topp place Moustapha Gueye. Waaw, ñooñu parce que am nañu bëre ba. Waaw, am nañu bëre bi. Ñi ci des nag it bon Du ma leen xas, du ma leen wax dara, wax dëgg Yàlla. Waaye bu dee da sama yëpp sama njaboot lañu, mais du tekkil nag ba ne diw mii mën na. Ñii ma la wax nii ay daanaanu bërikat la ñu woon. Waaw, parce que dama daan fekk situation yi difficile ba tey ñu génn ci. Waaw, dégg wax naa la Bruce Lee bi muy nekk xale bu ndaw booba toll ni kii wala ni kii la toll rek fii.
Am na solo. Fi ñu jeexalee mooy couronne roi des arènes bi. Tournoi bi fi amoon bañ ne roi des arènes am na, laa bëgg nga fàttali ñu ko.
Tournoi mosu fi am. Man 73 ba nëgë ni maa ngi ci làmb ji, loolu kon lu ko jiitu la, kon booba duggaguma làmb bokk. Te man jamono François boobu ba léegi maa ngi fi ci làmb ji waa jile. Ndakaaru fii la ko man ngi laa juddoo, fii laa màgg, fii laa mosuma ko fe. Dama ne ñaari mbër ñoo doon bëre, Mor Fadam. Dem si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, mook Tubaabu Joor. Maa ngi leen Yàlla nañu xippeendoo àjjana ñoom ñaar ñooy ak bépp julit. Dama ne ñoom ñaar ñoo fi daje woon ñu bëre. Keroog Mor Fadam day topp, day topp, dañuy bëre. Ñoo dañ njëkk a bëre. Mor Fadam ci gazon ba. Mor Fadam di ko topp, di ko topp, di ko topp, maa nga def ba ci arrière, ba ci kii barrière yi, ñu andiwaat leen. Ñu di ko def keroog dañu mujj match nul ak Manga. Ñu dajewaat, ñu boolewaat leen nag. Jooba nag ci la joo wax ne Mansour ñii ñaar de ku ci daan, ku ci daan ma ci waxu Mansour Mbaye kàlla la Yàlla mu bale, ci la ne ñaar ñi ku ci gën daan de yaa war doon roi des arènes. Parce que booba ñooy mas sa doon yëppoon ci làmb ji ñoom ñaar. Booba ñun ñëpp tey ji booba temps bon amuñu woon seen gabari quoi, parce que ñoom ay mbër lañu. Xam nga toujours dama lay wax ne mbër ak bërikat du benn. Waaw, ñoo doon géant yi ñoom ñaar ñooñu. Ñu bëri bëri bu rëy, Mansour Mbaye wax loolu, kàddu boobu dem, ñu ne ko daan. Waaye teg benn coupe, teg ne coupe bi ko daan yaay roi des arènes, tournoi bu ko wax ma kan ak kan la woon. Xanaa bu dee tournoi kay ñett la wala ñeent wala juróom wala de. Gis nga li ma la wax nii, na nga laaj keneen koo xam ne kii ñoo maase jamono wala koo xam ne moo mag, nga laaj ko ne ko waaw, tournoi boobu ñu wax ne maa nga moo doon roi des, moo jël roi des arènes, kan ak kan ak kan ak kan la woon? Xanaa tournoi duñu doon ñaari nit rek itam am déet? Seetal li ma la wax. Booba léegi dégg nga ñu la wax la kenn ku ci la bokkoon, ku ca bokkoon.
Léegi dañoo wax ni
Doo dégg kenn ku ñu ne maa ci bokkoon. Ñaar laa wax ñoo doon bëri, Mor Fadam ak Tubaabu Joor képp ñoo doon bëri. Déedéet, Mor Fadam ak kii ak Manga deux rek doon bëri. Ñu machine ñu revanche ñu boole leen. Booba temps lamb ji ñoo ci ëpp. Ku kii neex le boor bee, kii neex boor bee, buy Manga neex le fi mu neex le, waaw.
Mais est-ce que mais dañu wax ni CNG bi moom reconnaître na boobu titre.
Waaw, da koy reconnaître par Alioune Sarr mooy mbokkam. Alioune Sarr nitam la, moo ko jël taf ci wetam. Ba ñu ko falee la xëcc Manga teg ci wetam. Ku ci man dara moom moo bu toogee ne Alioune Sarr koy weddi, moom moo wax loolu, moom moo tax. Waaye ñun ñu fekkee làmb, fekkee làmb bëreeg Manga, man mii rek wax yow ba naa moom ñeenti yoon, quatre fois laa bëreeg moom, man mi wax yow nii. Daanaka boo xoolee man la ëpp lu mu bëri Sénégal. Man mii càkk tiw gii ngay gis matu mu mbër. Waaw, maa ko njëkk a daan fii ci Iba Mar Diop. Ñu bëriwaat keroog dama ko ba mu matt ma fii, matt ma fii. Li may wax ke teel laay waxe. Déet ñi ma déet, waaw. Ñu téye ma Ablaye Naar bëgg ci Ablaye man su ma laajal Mbaye Guèye li ma la wax. Na jar nga dem ba ci toog laaj ko li ma la wax, ko li ma la wax. Mu ngi toog, wala nga gis sëñ Modou Niang, wala nga laaj ñeneen ñi nga xam ne fekk nañ jamono jooju. Deuxième combat la ñu bëre, mooy combat préliminaire yi, maanaam kii dana pom combat kii spécial yi ñuy wax ni waaw. Boo ko combat boobu la ñu boole maa moom, maa ko daan. Ñu bëri at ma kan dafa maa matt fi matt bi ñu ko waxee dana damaa jàpp samay waa Yàlla moo tax ma matt ko. Bu njëkk dafa jëng dama ko dóor, matt ma ko, dama ko dóor nii daane, dama ko dóor nii la doon def. Ñu bëriwaat foofu ci Iba Mar Diop, xeex ba tëñ taal projecteur yi. Waaw waaw, moom ba metti ba dañu mujj àtte ku nekk ñibbi. Ñu door ñu boolewaat nag stade Demba Diop en 83. Boobu nag moom daf maa këf rek sànni ma ne le booba, parce que mënatuma ci moom, parce que booba mbër gi ñëw na, dégg nga, booba doole ji bari na, booba mënatuma ko tenir sax. Bu année boobu nag ci la daan gaa yu baree bari. Année boobu la neex le nag. Waaw, xam nga mbër ay neex la rek la. Léegi da ngay toog, da ngay dem sa benn at, ñaari at yoo xam ne yaay neex le toj làmb ji, loolu rek la.
Léegi bi ñu demee ba jàpp ne moom mooy roi des arènes, mu bëri Tyson, Tyson daan ko, ñuy woowee Tyson roi des arènes.
Waaw, ma ne xanaa kon Tubaabu Joor mën naa doon, mas naa doon roi des arènes.
Pourtant am na ko mu wax loolu ne ma Omar
Père daan na ko fii keroog drapeau kii la ñu leen tegaloon. Madame Abdou Diouf tëgg combat bi fii, maa ngi toog di bi ko Tubaabu Joor daan. Xanaa kon Tubaabu Joor tax boole leen ko roi des arènes yi.
Am na ko mu wax loolu, Omar Ngom Sala la tudd. Nee na ma Tubaabu Joor, Tyson roi des arènes ci Tubaabu Joor la ko nangoo, parce que Tubaabu Joor moo njëkk a daan Manga.
Booba kenn tudd fi ay roi des arènes. Roi des arènes, journalistes yi ñoo ko fi indi.
Journalistes yi ay ñii bees ñii ñoo fi indi roi des arènes ak ampleur des arènes, ampleur des arènes ak roi des arènes. Ñun xamuñu loolu. Ñoom yii journal yu bees yi ak seen micro yi yéen a fi indi loolu. Mais yooyu man ñoo yooyu ma ne la fii laa bëree ba màgget, liggéey fi ba retraité, mosuma dégg yooyu ngeen ñun ñëpp mosuñu ko dégg. Li ma la wax, dem leen ci Mbaye Gueye, moo ma jiitu ne Mbaye Gueye, ndax dama naa dégg loolu. Ay roi des arènes musul am, empereur de l'arène musul am, ah, ak tur yi ñu am bees yi, tur yu bees yi ñuy tuddee nit ñi, le boucher des arènes ak la xaw ma lan nag nangam ak tur yooyu yaa ngi koy dégg. Yooyu ñuy dugg yëpp mosu fi am. Mu ngi bees ci journal yu bees yi rek, journaliste yu bees yi ñoo fi indi yëpp. Waaye roi des arènes ni ñu ko waroon a tëgale, tournoi lañ ko waroon def, parce que da ngay daan kii, kii daan kii, kële daan kii, kële daan kii, ku daan ku kuy roi des arènes. Modou Lo barki dem bëri na ak Balla Gaye, Balla Gaye daan ko ñaar. Dégg nga li ma la, Balla Gaye te mu jóge ci combat ba bëriwaat benn combat la bëriwaat muy contre Eumeu Sène, daan Eumeu Sène, mooy boor bi léegi fii ne mooy chef bi, moo tiim bëri yëpp léegi fii ne, parce que mooy roi des arènes. Anamu kon nu muy def Balla Gaye, nu muy def Tapha Tine, ah, ak ñi nga xam ne nu muy def Bombardier? Dégg nga, kon nga xam ne organisé bi c'est mal fait. Ni ko CNG doxal, CNG ñu waru woon a seetaan lii continuer muy dem ca, waruñu woon a bàyyi ba heure bi ñu di ko wax. Léegi loo ci wax ñaaw, loo ci wax ñoo dafa contre, dafa def te fekk na dafa contre. Déedéet, ba ñu sama kër gii tey jii boo fi ñëwee, dégg nga, dugg fi daal di commencé bëgg fi instauré loo xam ne nanguwuma ko fi. Lamine, dara su bayee sa biir kër te yaa yor, yaay patron bi, yow lañ ko jox nga di ko diriger pendant des années, ñu ko bëgg faa indi ay journaliste wala indi fa loo xam ne jëmul kër te xam nga li teguwul ci yoon, teel koo dindi. Doo ko bàyyi ba mu sax ba dëgër nga bëgg koo dindi, da ngay am jam-jam. Roi des arènes gi nii mu doxee noonu rek lay continuer.
Noonu lay continuer, mais kon bu fekkee nii lay continuer, est-ce que jaaduwul tamit ñu nangu ko?
Ah, ñoom nuñ koy nango?
Ñoom waa CNG bi, parce que defuñu, joxuñu, defuñu benn solution, maanaam organiser wuñu ay tournoi ni dañoo bëgg a xool vrai roi des arènes.
Dama ne noppi goo gis, celleer goo gis nangu la. Celleer su ma ñëwoon jël sa dara sa poos nii daal dem, jël sa benn affaire dem, nga ñëwaat bëgg a jëlaat dem, nga toog nga waxoo, dama naan kii d'accord na am déet. Comme ni ma la ko mën a waxee, nga fekk xale bu jigéen fii foon ko mu ne xem, waaye mu ne xem waxul, nga fóonaan moo xem, da nga naan kii nangu na, doo wax loolu. Waaye boo ne fóonee ne ko te mu ne la pes tel, nga pes mu ne la pes tel, di nga xam ne kii kat li muy def du yor dëgg la wala fen la. Loolu mooy àddina. Àddina bu fekkee ne mbir dafa ñëw, teg nañ ko te tegu ci yoon, da nga koy teel a dindi balaa sax. Mais boo xësee saxal ba mu taxaw ba saxal, dindi ko day jafe. Parce que Modou Lo fii ne ku ko dugg a dindi roi des arènes, soit ñu ne da ngaa soxor wala da ngay ñaan, da ngaa bon, parce que bàyyi ba ñëpp ko def. Parce que nii mu roi des arènes bi nii mu fa amee nii yàgg na am. Parce que Bombardier bi mu fi roi des arènes, ana booba Tapha Tine? Ah, booba daan Tapha Tine, est-ce que booba daan na ba waaw Balla Gaye la bëre daan ko daan jël roi des arènes. Booba ana Tapha Tine mi ko daanoon ak Gris Bordeaux mi ko daan? Ñooñu kon moo seen roi des arènes. Ñooñu fan la mën a bàkkoor tëbal ñooñu? Kon nag xam nga àddina loolu moo tax lu dara bu saxoo sa kër da nga koy teel a dindi balaa jóg.
Mais ku daan roi yaay roi.
Mais ku daan roi day daan, waaye day fekk na mu doon tournoi. Xam nga tournoi maa nga bëri ngay wax noonu, dama ne la damaa bëggoon nga ne ma damaa bëgg nga wër ci làmb ji comme sit nga yor di wër taxaw nga lijjantil ma tournoi boobu kan ak kan a ci bokk. Buñ nee tournoi lañ defoon, bis boo toogee toog sa wala koo coowal nga ne ko tournoi lañ defoon, nga ne ko tournoi boobu kan ak kan la. Tournoi kay xanaa doon ñaari nit yow tam. Ah, loolu laa yaakaar de. Tournoi yi de, tournoi waru doon ñaari nit, ñaari nit, ñaari ponkale daje benn combat ma si ñu bëri ñu ne dernier combat bi ñu te combat ba ñuy bëri seen niil ba waxuñu woon drapeau am, waxuñu woon dara. Bi ñu demee final bi ñu gis ñaari combat, ñu xam ñaar ñi nga xam ne ñoo war a daje tey revanche bi, ñu ne nag ci la ñu wax loolu, ci la ñaar ñi de ku ci daan yaa war doon roi des arènes.
Pour ñu nangu ni diw mooy roi des arènes, foog mu daan ñëpp, mais daan ñëpp moom mënul nekk. Parce que bu fe
Duñ ko def. Waaye bu fekkoon dañoo woote états généraux, dañu naan ku bëgg ku romb 100 kilos nangam war nga bokk ci drapeau chef de l'État. Daaw de drapeau chef de l'État, Lamine, da nga ciy dem. Gis nga ni ñu koy organiser. Ñi nga xam ne tey par exemple léegi bu ñu doon def drapeau chef de l'État, bu ñu doon def coupe, bu ñu doon def kii nu mu tuddati, roi des arènes, mais am na ñoo xam ne dañuy qualifier direct. Ñoom Tapha Tine, ñoom Modou Lo, ñoom gars yi dañuy qualifier direct. Ñeneen ñi ñooy discuter, di éliminer, di éliminer, di éliminer équipe par équipe, di équipe ba fekk si leen. Bu ñëwee ba fa ba fekk si leen ba groupe bi mat nag, ñu ne nag ah, yéen ñii nag ngeen war a daje nag. Léegi nag ku ñu daan nga toog, ku ñu daan nga toog, ku ñu daan nga toog, ba ñu ko ci mujj ku daanee mu joojee. Te trophée boobu dama la wax ne gis nga trophée boobu, bis bu ñu demee ba ka ko yor du combat yëpp la ko war a bëre.
Algérie dooru ñu barki dem. Pourtant mën naa ñu dem match amical mu gagné wala ñu gagné ko. Est-ce que tax na mu ñàkk titre bi? Ñàkkul titre bi, du ñàkk titre bi, parce que bële titre que final bi ñëw ak ñoom, titre bi la doon discuter, mais combat ba ca topp discuter wul final bi.
Maa nga jël naa ko fi daaw, mu ni moom bi mu nekkee roi des arènes sax doon nañ ko fay par 3 mois, xaw ma chaque mois.
Ah, loolu nag du ma ci weddi, du ma ci wax, parce que loolu xaw ma ca dara. Mosula fay ñëw ne ma fay nañ ma, mosuma de. Waaye daal ñun loolu amul woon suñuy jamono. Daal ñun drapeau la ñu xamoon, drapeau la ñu xamoon, drapeau moo amoon. Maa yor drapeau diw, maa booy bambara mu nga nee feebar te yàlla na ko Yàlla yëkkatee jàmm. Quatre drapeau yi ne woon ci arène yi, arène bu ne daan am drapeau sam arène Samba Gueye, drapeau arène sénégalaise, da arène, drapeau arène municipale, drapeau nangam nangam, dara arène mu xule. Nga dem yor drapeau bi. Léegi yow sa su borom kii bu arène bi, saa yu tëggee làmb, tëgg combat bu mag, daf lay jox loo toggee añ ak loo paase, ak boo paree mu jox la loo xam ne boo demee nga wër ñi la doon jox série yi nga doon bàkku, kenn ku ne nga jox ko lu mu defaree saabu, lu mu fóote ay séram, pour boo liggéey boo ko mënee abbee sér mu mën laa sawar a abal. Waaye jigéen ab jigéen takk ay séram, bàkko ko, tilimal ko ba pare jox ko noonu, bu subaa boo ko abbee mën la aw ma. Looloo tax ñu daan joxe paas ak añ. Añ bi nag, bis boo ne waree bàkku ji tey làmb ja, ñu tëgg combat bu mag, ñu ñëw yendu la sa kër fi, ñu jox la loo toggee añ, nga ànd ak say copain ngeen yendu ataaya añ ba 5 heures, nga takk séri nag tamay dar la nga wuti làmb ja.
Am na solo, père.
Loolu moo amoon. Waaye ay drapeau yi, ay roi des arènes nag, ay couronne yooyu ñuy defar, affaire mos la am ci la lu bees la. Xewit yu bees yooyu moo ñëw nag, Lamine. Xewit yooyu yoo fi am de, amul leneen. Dañuy wax lu leen neex rek, toog ci télé bi nag ak wala nga toog ci média bi di wax loo neex te doo wax dëgg yi. Ah, ñenn ñi de, ñi la xamul de dañ la gëm, waaye ñi xam dañuy xam ne yow mii li nga wax ay conneries, dara du ci dëgg, waaw.
Looy tàggatoo?
Waaw, di sant di gërëm rek, di nuyu ñi nga xam ne ñoo ngi déglu waa ak kii ah Lutte TV, di kontaan ci sa liggéey. Gis naa ni ngay liggéeyee, ñaa ngi ci làmb ji, xale nga. Di rek laa lay yokk mooy boo bëggee am xam-xam, dee laaj ñi la jiitu ci làmb tey wax dëgg. Waxuma nag man maay wax dëgg de, déedéet. Dama ne ñi nga xam ne dañ lay wax lu du ñu fekk lu ñuul mukk ñu naan dafa weex, wala ñu fekk lu weex ñu naan dafa ñuul. Nañ la wax loo xam ne foo ko teg nga am foo teg sa tànk. Loolu day defar émission di wax dëgg. Waaye da ngay gis koo xam ne teg na benn mbër boo xam ne ci yow laa ko seetaane, mu ne def na 186 combat. Fan fan la ko defee? Ban réew ak banaat ak fan? Xanaa beneen ci planète la doon bëre, te ñun ñoo ko mag, te fi lañ ko fekk, te ñun fi la ci lañ juddoo, fi la ñu màggee. Gisuma fa fan la ko bëre. Benn deuxième combat am laa ma sa fekkee, dégg nga, fii moog lang-lang. Kooku bu ne ba ne 186 combat, fan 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 da nga ko laaj fan ak fan ak kan nga daan na la limal cinq mbër yu am tur yu mu daan fii. Xam nga loolu jaaduwul. Am na benn mbëru mag moo xam ne nee def na 100, def na 86 combat, te man benn combat am laa ko ma seetaanal benn. Wallahi taalaay, Jurbel la bëri, te ñun bi ñuy ñëw làmb fekk moom bàyyi na, booba bàyyi na bëre yàgg na. Man ba may ne daara di jàng njaadem laa ko dama seetaan moom ñoo ko biram. Kon nag xam nga léegi toog ci rajo bi, Lamine dikk la drapeau, dikk la micro, ngay wax ay conneries rek, nañ ko bàyyi ñun ñëpp. Sama bopp laa jëkk a wax, dañuy wax te nga xam ne la nga xam waxal, la nga xam loxo ko. Maa ngi nuyu ni ñuy seetaan ñëpp nag, di seetaan, di nuyu waa Italie, ku mel ni Serigne Kane, ku mel ni Pape Konaté, capitaine PK, xamoon nga ko, mooy borom kaaw bi, maa ngi koy nuyu, sunu doom bu baax la, ak ku ñuy wax Yaaya Jammeh, xaw ma xamoon nga ko déet, ak ñoom Serigne Kane. Waa Pikine la nekkoon, booy bu waaye dafa teel a bàyyi bëri, waaye ndaanaan baa ngi woon noonu, mu nga Italie léegi, dañuy jokkoo. Ñoom Boy Sey, Amadou Mbéri Sey xasida, maa ngi koy nuyu moom it, di nuyu, dégg nga, Aba Ndiaye, di nuyu ñëpp daal, ak sama boy yooyu nga xam ne mooy Serigne Ndiaye numéro 2. Ñoom ñëpp ñu ngay Italie léegi, dañuy jokkoo ci WhatsApp bi lu bari, ñuy xale yu baax. Di nuyu Ndiaye Fass, di nuyu États-Unis tamit, may nuyu sama boy yi ne foofu yëpp, surtout ku ñuy wax Dame Si nag ak Issa Diène ak Sagar Fall ak doom ji ak bi jël, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, di nuyu ñëpp daal ñi nga xam ne ñu ngi bëggee site bi daal ñoo seetlu. Waaye nag tey Lamine dafa ñëw nag bàyyi ma dàq sama site nag, tey kii laa waxtaanal, waaye nag day sama doom boo xam ne bu ma ñaanee dara foog ma defal ko. Waaw, loolu tax ma tey ma ñëw waxtaan ceeg moom. Mais man Sénégal Live mooy sama site, wax dëgg Yàlla. Jërëjëf, kontaan naa.